Axil karim, ahbaab yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa ñu ngi tàmbali. Tey moom xam naa jullit yi nga xamante ni dañuy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala dinañ kontaan, ndax tey live bi yëpp xaaju tawxiid yi. Loolu nag ku ko amul, benn boo ci manqué rek perte nga àdduna, perte nga àllaaxira. Mi ngoog. Kon loolu lu nit war a am la. Kon xam naa mbokk yi buñ ñëwee rek ñu tàmbali. Mbokk yi buñ ñëwee rek ñu tàmbali. Bismillah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naam, macha Allah, seexana Cheikh Abubakar, xayaakumullah.
Cheikh Abou Jamil.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Ñoo lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulillah.
Kon mbokk yi, oustaz bi ñëw na, mooy oustaz Aboubacar Ndaw Aba Abdurahman, xafidahullah, ci tomb bu am solo bi nga xamante ni moom lañu ko waxoon, sasoon ko pour mu ñëw jàppalante ceeg mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre TikTok bu Daaru Sunna TV, naka noonu tamit ak YouTube bu Daaru Sunna TV, ak WhatsApp Daaru Sunna TV, ak yeneen plateforme yi nga xamante Daaru Sunna am na ko, comme lu mel ni Facebook ak yu demee noonu. Kon cheikh bi, ñu ngi lay dalal ci panel bi, macha Allah, di rafetlu sa teewaay nag, am na solo. Beneen bi di leen wax ne leen Cheikh Aboubacar mi moom day xutba fële ca ñàgg, te en même temps tamit day jàngale. Yor na chaîne YouTube, képp ku koy bëgg a topp mën nga ko topp ci YouTube, naka noonu mën nga ko topp tam ci TikTok bi. Waaw, ñaan Yàlla mu barkeel xam-xam bi, yokk ko. Kon cheikh bi, bismillah, faddal.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, Ginnaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala bi asmaihi wa sifaatihi, Yàlla nañu Yàlla saxal ci alal kitaab wa sunna.
Amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla defal ndimbalam.
Amin.
Musal ñu ci seytaane ak i pexeem.
Amin.
Si Abu Jamil.
Naam.
Ñoo ngi lay ziyaar.
Ñu delloo ziyaar.
Di ziyaar mbokk mi jàll mi ci kaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci suuf di taaxeerlu fas ki yéene déglu.
Naam.
Kon di la delloo kàddu gi rek, incha Allah.
Waaw, léegi Cheikh Abubakar, li ñuy njëkkee moom mooy laaj la importance su tawxiid. Bu fekkee ne mën nga ci indil ci lu gàtt rek, nga xamante ni dina sawarloo nit ñi pour ñu déglu lii ñu bëgg a waxtaanee, mooy tawxiid, importance bi nga xamante moom la am, donte importance yi xajul ci jotaay bii nii, waaye lenn rek looñ ci mën a baaxee mi nga.
Wa alhamdulillah, solo ji nga xam ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala am na ko, wala importance bi nga xam ne wéetal Yàlla am na ko ci diine, bokk na ca loolee la koy firndeel rek mooy ne wa huwa awalu daawati rusul wa xulaasatuha wa min ajlihi bu'isu.
Allahu akbar.
Mboolam yonent yi Yàlla ma sa yónni yépp, la nekk seen njaal benn woote mooy woote ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, kennal sunu borom tabaraka wa taala, yàllaal ko ci yàllaam gi, rafleel jaamu googee ci lépp loo xam ne si mbindeef da cay am ab cër. Moo tax mu ne wa min ajlihi bu'isu, la tax Yàlla sunu borom yónni leen ñoom yonent yépp, moom mooy tawxiid, mooy ñu wéetal Yàlla képp. Tàmbalee ca maam Aadama, Yàlla yebal ko ci ak njabootam, mu yar leen ci li nga xam ne mooy lislaam, nampatal leen ci. Yonent Yàlla Nuuxatim ba mu ñëwee, moom mi jëkk a taxaw jàmmaarloo ako xeetam ngir woote. Lenn rek moo tax Yàlla yónni ko, mooy wool saw xeet, ñoom ñëpp ñu maase woo kennal sunu borom tabaraka wa taala, jaamu ko ci yàllaam gi te bañ koo boole ak dara, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolee lay firnde ba di tegtal ja, bu ñu demee ci suratu Anbiya ci laay 25, borom bi wax na ci ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilay annahu la ilaha illa ana faabudun. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yónniw ma yonent bu la fi jiitu lu dul ne déeyante na ma ak moom, maanaam wàcce naa ci moom wax yi ko xamal ko ne na nga xamal saw xeet ci ne amul benn buur bu yeyoog jaamu ci dëgg ku dul man Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag na ngeen ma jaamu ci loolu, mooy kennal ma, yàllaal ma man Yàlla rek. Ndaka noonu bu ñu demee tim daañu gis ci biir alquranu karim, buñ koy jàngat di ko settantal, daañu gis ne bépp aaya bu nekk ci alquranul karim ak mbir mu man di addu moom laaye joojee, boo ko jàngatee settantal ko, di nga gis ne la muy leeral, di ko faram fàcce, di ko détail ak di ko junj, mooy kenn sunu borom tabaraka wa taala. Waaye da nga gis ne ci laaye yooyee am na ci yoo xam ne boo ko jàngatee da ngay gis ne maanaam wéetal Yàlla dafa nekk loo xam ne war na mbindeef yépp. Am ci laaye yoo xam ne ñoom la ñuy détaillé di ko leeral mooy tuyaaba ji nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala dencal na ko ki nga xam ne da ko wéetal, kennal ko moom Yàlla ba faatu ca loolee. Ndaka noonu tim am na ci laaye yoo xam ne dafa dikk di wane merom sunu borom tabaraka wa taala ak i mbugalam ëllëg ak i tëkkoom ci képp koo xam ne da ngaa def Safaanu tawxiid muy wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax aaye bu man di doon rek ci alquranul karim, laaye jooje boo ko jàngatee settantal ko, la ñuy isaara rek mooy kenn sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy yelloo ñu kennal ko. Ndigal li Yàlla jëkk addu ci alquranu karim jëme ko ci ay mbindeefam muy nit ak jinne, ndigal loolee mooy wéetal Yàlla, ndigalul wéetal Yàlla la. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaqun, ba ila axiril aaya. Da nga gis ne laaya yooyee ndigal li Yàlla jëkk a yëkkati ci suratu Baqara ci laaya 21 bi sunu borom ne ee yéen ñit ak jinne, lum ca teg mooy ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Jaamu sunu borom tabaraka wa taala mooy yàllaal ko moom kenn, rafleel ca yàllaal googee leneen lu du sunu borom tabaraka wa taala. Kon ndigal li Yàlla jëkk addu jëme ko ci jaamam mooy ñoom ñëpp nañu maase woo kennal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndaka noonu tim importance bi nga xam ne wéetal Yàlla am na ko, daañu gis ne jullit bi saa yu taxawee di julli bokk na ca la muy wëllëranteeg boroomam di ko gën a yeesal ci waxtu julli wu nekk mooy tawxiitam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Foofee jullit ba saa yu taxawee ci rakka bu nekk bokk na ca la muy feddliwaat digganteem ak Yàlla mooy yow Yàlla, yow kott la ñuy jaamu, maanaam duma jaamu keneen ku dul yow.
Waaw.
Ak wéetal daal ako kennal duma ko defal keneen ku dul yow. Waaye li nga xam ne mooy sàkkuk ndimbal akuk dimbaliku duma ko defal keneen ku dul yow Yàlla subhaanahu wa taala. Kon waxtu wu nekk jullit baa ngi feddali loolu di gën a fasaat kóllëreem digganteem ak boroomam tabaraka wa taala ci ne moom rek lay wéetal, moom rek lay jaamu. Ndaka noonu bokk na ci njariñ li nga xam ne wéetal Yàlla subhaanahu wa taala am na ko mooy xaqullahi ala ibadihi, waru gar wi nga xam ne Yàlla am na ko ci ay jaamam, muy àq joo xam ne Yàlla da koo teg ci loosu bépp jaam. Àq joojee mooy ñu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax képp ko taxawe jaamu Yàlla dong, wéetal ko, yàllaal ko ci yàllaam gi, matal nga àq joojee. Waaye képp koo xam ne taxawe woo dëgg-dëggi wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, xamal ne la taxoon Yàlla sàkk la nekkoo ca. Waaye tim àq ji nga xam ne moom nga yoreel Yàlla jooxee gooku. Te mboolam Yàlla li mu teg ay muskàllafam, maanaam muskàllaf yi, ki mesure di ab jullit, li Yàlla jëkk a gàcc ci moom ci santaane sariya mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yónnee Muaz radiyallahu anhu ngir mu dem Yaman, woo leen ci li nga xam ne mooy diine islam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane ko na nga tàmbalee fa Yàlla tàmbalee, waaye na nga doore ca bopp ba, ndax mbir boo cay soobu da ngay tàmbalee ca fa mu cosaanoo. Cosaanal lislaam nag moom mooy wéetal Yàlla. Moo tax mu ne ko fal yakun awwala ma tad'uhum ilay ibadatullah. Boo demee Yaman di leen woo ci lislaam, appel bi ngay jëkk a lancé ci ñoom mooy na nga leen woo ci ibadatullah, ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala dong. Lépp loo xam ne Yàllaa ko jagoo ñu war ko caa yàllal, nañ ca yàllal Yàlla képp. Hadis boo demee ci Buxaari ak Muslim ñëw na ci. Bokk na ci importance bi nga xam ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala am na ko, mooy wa awwalu ma yusalu anhu al abdu fi qabrihi. Nit ki ginnaaw bi mu génnee àdduna ba ñu rob ko ci bàmmeelam ba dekkal ko daal di koy dicc ci bàmmeel bi, question bi nga xam ne moom la ko malaayika yi jëkk a questionné ci examen bi nga xam ne moom lañ koy defal, nga xam ne bu ci jàllee texe ba faaw, bu ci jàllul Perte na ba faaw te dootul baaxle. Première question bi mooy man rabbuka, ay man maabuduka, kan nga doon jaamu? Bu fekkee na nag nit ki mataloon na àq Yàlla, wéetal sun borom tabaraka wa taala, yàllaaloon ko moom kenn, bañoon koo boole ak dara, bu boobaa Yàlla dina ko dimbali ba na mu ko jëfe woon ci àdduna, dana ko yëkkati ci làmmiñam, xamal malaayika yooye ne saa borom Yàlla subhanahu wa taala rek laa jagleeloon ak wéetal. Loola jural ko texe ba faaw. Bu fekkee na nag matalul woon àq Yàlla ci àdduna, wala dafa noonoo woon ña daan leeral àq Yàlla te mooy wéetal Yàlla, bu boobaa na mu bañe woon ëllëg yowmal xiyaam, noonu la Yàlla sunu borom tabaraka wa taala di fasew làmmiñam ci biir bàmmeelam, mu daal di nekk kullu koo xam ne du mën a tontu question boobee, mu jural ko ak texee di ba faw. Kon daal ci gàttal, len lii lenn la ci importance bi nga xam ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala am na ko. Mën nañ ci indi nag yu baree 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 bari yoo xam ne buñ ko toppoon mën nañu émission bi ci lay jeex.
Saxeex Facebook léegi cheikh bi, macha Allah, leer na lool. Kon wane nga ne tawxid moom dafa am importance, ndax moom la Yàlla subhanahu wa taala njëkk a digle, te tamit bépp yonent bu ñëw tamit ci la woote, ci la woote. Léegi ndax dañuy laaj foofu noonu, ndax nit ki mën naa def loo xamante ni day wuuteeg wéetal Yàlla, maanaam jël àq Yàlla jox ko doomu aadama wala jinne wala rab wala malaaka wala leneen lu mu mënti doon, ba pare ne moom jubluwu ci loolu, jëf-jëf ci ba pare ne sama xol man jubluwuma ci loolu, waaye tuddee ko leneen. Masalan mu ne man damay def tawassul ci lii rek, wala man xam naa ne bokkaale wu ma, waaye nag jëf na jëfi bokkaale. Loolu ñooñu lan nga leen di tontu?
Waaw, alhamdulillah. Ñi nga xam ne dañoo def safaanu wéetal Yàlla, moo xam dañoo jël àq Yàlla daal di koy cërale mbindeef na ñoom. Boo waxee ñu daan ne jubluwuma ci ngir màggal ko wala yàllaal ko,
Waaw.
waaye maa ngi ci jublu rek ngir di wane ne nit ku baax la, nit ku sell la. Loola du aw lay ci diine lislaam, ndax lislaam lépp lu ci waay man di def ay texte la. Jullit bu gëm Yàlla, gëmub yonentaam, sañul addu ci lislaam genn kàddu lu dul kàddoom googee bala koo génne ci gémmiñam, na ko teg ci balansu sariya, gaaral ko ci. Bu fekkee ne dëppoo naag naka sariya bëggee, bu boobaa lislaam may na ko ndigal mu génne kàddu googee, xam ne yiw rek lay jur, day tàbbi ci al amru bil maaruf. Waaye bu fekkee ne gis na ne kàddu googee avant mu koy génne gaaral na ko ci alal kitaabi wa sunna, gis na kàddu googee safaan la, wuute naag la lislaam jàngale, benn muy safaanuk bokkaaleeg Yàlla, wala mu nekk safaanuk bàkkaar bu mag, kon bu boobaa du dagan ci moom muy wéyal kàddu googee. Ndax borom bi tabaraka wa taala wax na ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Dëgganul, yellul, jaaduwul ci jullit bu góor bi gëm Yàlla wala jullit bu jigéen bi gëm Yàlla, Yàllaa ko bi yonentaam atte mbir ne nii la, mu cey am lenn lu muy choisir wala lu muy tànn. Kon l'islam léppam ay texte la. Li nga xam ne danga koo def mu di ak bokkaale Yàlla, dem ca borom bàmmeel ba fañ ko suul, doon nga dégg ñu ne ñitu Yàlla la, wala jiiñ nañ ko ñitu Yàlla, nee nañu def na karaama sàngam ak karaama sàngam ci àdduna, bal ay ñiite ngay wax ne bàmmeelam sax boo ko ca woo mu wuyu la, tax nga am problème mu àdduna, wala nga nekk ci jafe-jafe wala ay xat-xat, nga daal di sol saw dàll, tukki gox ba gox, ñëw ca bàmmeelam boobee, daal di koy tiim, waroon koo ñaanal la lislaam santaane, mooy nga ñaanal ko njéggalal Yàlla ak yërmande sunu borom.
Nga bàyyi fa santaaneb lislaam, daal di koy daagaan ci say aajo ak ci say tawat, na ko lii ak lii moo ma yëkkati, damaa bëgg nga fajal ma ko. Loolee la sakka ne yëkkati nga loo xam ne Yàlla rek moo ko man, nga daal di koy jox jaam boo xam ne daa tëlee ba xeebu ba dee ba ay yaxam fënax, nga di ko defal. Loolee mooy bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala.
Sax.
Bu fekkee ne nit ki yàgg naa dégg borom xam-xam yi di dénoncer li nga xam ne mooy bokkaale ak Yàlla ak danse bi ci nekk, waaye fi mu ko teg fenn rek la, mooy kuréel yooyu ñoom ñoo fi ëppal wala ñooy wax maanaam dañoo weddi sunu mag ñi, waaye loolu dara nekku ci, tawasul la wala leneen. Loolu bu ko nit ki defee, bu boobaa loolu da koy génn ci diine islam. Amma bu fekkee ne koo xam ne nag réew ma mu nekk maanaam pas-pasu lislaam leeru fa, wala ay boroomi xam-xam yu koy leeral li nga xam ne mooy danseeg bokkaale Yàlla ba tax mu mën a ràññee bokkaale ak li nga xam ne mooy kabaa'ir, loolu jotul yegg ci moom. Bu ko defee bu boobaa kooku lislaam ci jëmmi boppam da koy dogal ngànt, waaye nag dañ koy woona ko kaay, bàmmeel bi lan nga fi doon wut? Mu daan ne man de damaa amoon soxla sàngam, ñëw ci borom bàmmeel bi, dégg naa ñitu Yàlla la, lu ko waay ñaan moo ngi lay dégg te day faj say aajo, moo taxoon ma ñëw fi ngir tawat ko samay aajo, mu daal di ma koy mën a fajal. Bu boobaa dañu koy wax na ko du noonu, lislaam jàngalewul comme nii nga defee. Nit ki bu génnee àdduna, boo ñëwee di ko ziyaar, mooy nanga ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko, daal di koy yërëm, jéggal ko li nga xam ne mooy ay bàkkaaram. Waaye nag ñëw di ko ñaan say soxla ak say aajo, te moom faatu na bu yàgg, bàyyi na aajo yu bari ci àdduna bi muy dee, te jotu la faj aajo yooyee. Bi muy ñëw fii ay ñit a ko jang-jangee ba andi ko fi, suul ko, wan ko ginnaaw. Kon lii nga ko defal cërub Yàlla la, bu ëllëgee bu ko defati wax ko danse bi nekk ci bokkaale Yàlla. Ginnaaw ba nga xamee ne loola leer na ci moom nag, dagg nañ ci moom li nga xam ne mooy xujja, amatul lay ci lislaam. Bis bu defaatee loola tàbbi na ci li nga xam ne mooy kéefar, wal iyaazu billah.
Macha Allah, am na solo. Léegi ci ñaari tomb laa bëggoon nga ñëwaale laalaale ko, mooy lu mel ni ñu dem ci seetkat wala njabarkat yi wala ci xàmb yi, ndax Sénégal seen diine loolu tam dañ ko cay boolewaale. Da ngay gis jullit boo xamante ni danaan jullit la, waaye aayalul seet, day dem ci ay njabarkat. Naka noonu tamit léeg-léeg sax mën naa am xàmb ci këram, ay tuur ak yu demee noonu, di ko rendil, di ko tuural ay soow. Loolu ndax wax ji muy wax ne moom bokkaalewul Yàlla, loolu muccal na ko, wala comme li nga wax rek loolu nga ci teg?
Waaw, alhamdulillah. Bu fekkee ne sunu réew mi di Sénégal, nga xam ne dafee am mbir yoo xam ne dafee tas lool, te mooy mbirum njabar. Njabar dafa làmboo ñaari xeeti bàkkaar. Dafa dugg ci kabaa'ir, ndax boo demee ci xadis boo xam ne ñëw na ci Buxaari ak Muslim, yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee bàkkaar bu mag, bokk na ca ba mu waxee asirku billah, dugal na ci li nga xam ne mooy asixru, mooy njabar. Njabar moomu nag nekk gi mu nekk bàkkaar bu mag, mën naa yóbbu nit ci li nga xam ne mooy sirkul akbar ba mu génn ci diine lislaam. Boo xoolee mbooloom bàkkaar yu mag yépp, mën nañoo jële nit ci étape bàkkaar bu mag tàbbal ko ci sirkul akbar, génne ko ci diine islam. Ndax masalan ki nga xam ne dafay njaaloo, sikk sàkk amul ci ne bàkkaar bu mag la def, waaye bu demee ba jàppe ne njaaloom gi Yàlla moo ko jagleel moom, bu ko defee bàkkaar du ko ci fekk, dafa dagan ci moom. Kon dafa daganal lu Yàlla araamal, loolu da koy génne ci diine islam. Ki nga xam ne dafay njabar, kooku moo ngi def bàkkaar bu mag, waaye bu demee ba jàppe ne njabar araamul, dara nekku ca, wala mu dem bay dimbalikoo ay jinne, wala di xettalikoo ci ay jinne, wala di tuural ay jinne, Wala di neexal ay jinne, wala ay jinne di ko xiirtal ngir bëgg koo jox, ngir mu soxla pouvoir ci ay jinne, ñu digal ko mu jël téere bi Yàlla sànni ci ab foos, wal iyaazu billah, wala mu julli ci derob xaj, wala mu jël derati xaj wala derati jigéen juy gis mbaax, bind ci li nga xam ne mooy lenn ci aaye Alquran. Loolee sikk sàkk amul ci ne kookee dafay génn ci lislaam, génn goo xam ne sirkul akbar la, ndax dimbalikoo ga muy dimbalikoo jinne ya. Te waxoon nañu léegi wa iyyaka nasta'in, al isti'aana dafa bokk ci àq yi nga xam ne sun borom tabaraka wa taala rek lañ ko war a defal. Kon bu boobaa dimbalikoo ga mu dimbalikoo ci jinne ya ngir am pouvoir wala maanaam am yenn doole ji, wala benn kàttan bi, wala ay kawtéef, loola da koy génne ci li nga xam ne mooy diine islam. Moo tax sixru dafa boole ñaar, bàkkaar bu mag ak li nga xam ne mooy sirkul akbar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci hadis boobu ma la doon wax, bi mu ne ijtanibu sabal mubixaat, wattandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alag nit ki, day yàq diineem, yàq addunaam, yàq àllaaxiraam. Saxaaba yi ne ko wama hunna ya rasulallah, bàkkaar yooyu nga xam ne day alag nit ki, juróom-ñaari bàkkaar yi alag nit ki àdduna ak àllaaxira, di ko yàqal diineem, yan ak yan la? Yonent bi ne asirku billah wa sixru, ne mooy bokkaaleeg Yàlla ak njabar. Kon yonent bi dafa lënkale bokkaaleeg Yàlla ak njabar. Foofu da nga fiy déggee ne kon njabar dafa lënkaloog bokkaaleeg Yàlla. Njabarkat bi mënul mucc ci bokkaaleeg Yàlla. Moo tax mu nekk bàkkaar bu dansé boo xam ne ki koy def dafa boole ñaar, mooy di def ashirku billah, waaye yëmu ci di def li nga xam ne mooy kabiratu min kabairi zunub. Amma ki nga xam ne nag moo koy def, kooku lislaam ci jëmmi boppam dafa teg ci moom benn peen. Peen boobee lislaam teg ci moom, hadis bi ci ñëw, am mbooloo mu bari ci saxaaba yi nettali nañ ko. Ñëw na ci Buxaari yi ci hadisu Omar radiyallahu anhu, mu ne uqtulu kulla saaxirin wa saaxira, maanaam rey leen bépp njabar bu góor ak bu jigéen. Kon loolu ndigal la loo xam ne dafa jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala mu jóge ci saxaaba yi. Te saxaaba yi bu ñu defee ijma, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël benn peen teg ko ci ku ko def, maanaam ñu rey la, loola la muy tekki mooy kooku bàkkaar bu mag la boo xam ne ka koy def moo ngi ci dansé. Te tim bàkkaar boobee dafay tolloog ku murtat ab atte, ndax ki murtat mooy ki dugg ci diine ji, génn ci diine ji, kooka lañ koy def mooy rey ko. Kon ki nga xam ne tim day njabar, bu ñu xamee ne moom mii dafay njabar ba mu fés ne leer na day njabar, bu boobaa ci atteb lislaam mooy cor ko jaasi mu génn àdduna. Kon njabar kéefër la, kon njabar kéefër la. Moo tax borom bi ne wattabawu ma tatlu sayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakina sayatina kafaru. Juif yi bi ñu tàmbalee bëggoon a tuumaal yonent Yàlla Suleymaan ne ab njabar la woon, Yàlla subhaanahu wa taala ba muy teggil Suleymaan tuuma ja, waxul ne Suleymaan nekkul woon ab jabar, dane Suleymaan nekkul woon ab yéefar. Kon loolu la nga cee déggee mooy njabar kéefar la. Kéefar nag képp ku ca tàbbi génn nga ci diine islam. Man nga caa nekk nag di askane ci sa bopp ci diine, fekk génn nga ci diine ji, wal iyaazu billah. Rawatina nag njabar ga yóbbu nit ki ba mu dem di sulli ay néew, di dagg seeni càngaay, wala muy dagg seeni cër, wala mu leen di foye. Loolee moom wax dëgg Yàlla dafay nekkatim mbir moo xam ne loolu doy na sëkk ci ne njabar baaxul. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne da ngaa dem ci ab seetkat, nee na nga laaj ko lenn, nga ne ko seetal ma. Nee na bi mu la seetalee, mu seetal la, mu ne 40 guddi boo ko jullee, borom bi tabaaraka wa taala du ko nangu. Tey ab jullit bu demee ba julli 40 guddi, muy weer ak 10 fan, saa yu jullee Yàlla taxañaat ko ak julleem, loola la muy tekki mooy kon moom ci jëmmi boppam nekkatu ci diine ji.
Sax.
Te moom ci jëmmi boppam génn na ci cadre ragal Yàlla, ndax innama yataxabbalu llahu min almuttaqin, Yàlla ñamuy nangu seeni jëf mooy ñu tënku ci ndigalam, bàyyi ay tereem.
Naam.
Waaw.
Macha Allah.
Beneen bi ci des, yonent ci beneen riwaaya bi, yonent bi ne: man ata kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci riwaaya Abu Daawuda, mu ne képp ku dem ci ab buxaaba, moo xam te ni kat ba la wala gisaane kat ba Wala ki seet ci baaraam wala ci kaas wala ci kurus wala dane ci alxuraan sax lay seete.
Mbokk yi, nañ tapote waaye. Ñu ngi restreindre live bi de. Nañ tapote, nañ tapote.
Yonent bi nee na képp ku dem ci buxaaba boobu, muy njabarkat boobee, nee na mu daldi lay wax ne la: yow kat, lii ak lii moo la fi andi, lii ak lii moom mooy sa tawat, sa sarax sàngam ak sarax sàngam ji nga koy génneel. Nga daal di koy dëggal na ko wax nga dëgg, li nga wax ci man lépp mooy dëgg. Yonent bi ne dëggal ga nga ko dégg dëggal rek, maanaam weddi nga la Yàlla wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla li mu wàcce ci yonent bi mooy alquran ak sunna. Te alquran moom, ku ko weddi génn ci diine islam, bal sunna sax, ku ko weddi génn ci diine islam.
Macha Allah.
Kon loolu day wane ne njabar danse gi mu danse mooy képp koo xam ne si yaa ngi ci sóobu nekk ca loolee, wal iyaazu billah, fa mu lay tàbbal mooy ci kufru, muy génn ci diine islam, wal iyaazu billah. Te bu lislaam doon atteetim, atte ba ñuy teg ci kaw jëmm joojee mooy daal di koy faat, mu génn àdduna. Wallahu alam.
Macha Allah, am na solo, jazakumullah xeyran. Xam naa di fàttali mbokk yi rek ñu tàppate live bi, ndax ñi ngi koy restreindre pour su ko defee ñu mën a eggali, ndax am na ay tomb yu des. Kon Aba Abdourahman, ñu ñëw ci terme yi nga xamante ne xam nga da nga doon wax sànq ci jëf yi, comme lu mel ni njabar, lu mel ni dem ci bàmmeel ak yu demee noonu. Léegi ndax terme yi nga xamante moom lañ xam suñu réew yooyu tamit, nit ki mën nañ ko ci dogal ngànt, comme lu mel ni di woowee nit naan ko yàllaay jaam ñi, wala naan ko yow lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira, ak comme wala bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom, ak genre terme yooyu noonu, boo waxee mu am mu am, ak yow yaay borom prise beeg, genre wax yooyu noonu, kalima yooyu noonu, ndax loolu l'islam di ko dina ko may doomu aadama wala?
Waaw, alhamdulillah. Waaw, si Abu Jamil, jàpp naa ne sunu réew mi di Sénégal, képp koo xam ne dëgg la ñor, l'islam bu leer képp moom nga soxla jamono ji, ku ci nekk mën nga koo am. Man ngaa toog fi nga toog, taal live bu mel na Daaru Sunna, wala nga yor sa portable, daal di dugg ci groupe bu ñuy wax Daaru Sunna, la fay rot lépp ci ay audio, mbokk yi di ko fa def, di jàngale pas-pas bu leer, nga mën a jël sa diine foofee.
Saxeex.
Kon ngant moom dagg na. Ngant dagg na ci sunu réew mi di Sénégal. Bokk na ci li ko dagg internet beeg adduna bi ni mu xëttaloo. Foo dégg ñu bari tey ñoo ngi woote ci li nga xam ne mooy wàllu pas-pas bu leer, te loola mooy sababu ñu bari ñu nekkoon ci ak réer nang di wër dëgg, Yàlla subhaanahu wa taala defal leen tawfiix, ñu bàyyi caaxaane ñu nekkoon, daal di tàbbi ci li nga xam ne mooy dëgg suñu borom tabaraka wa taala.
Macha Allah.
Te dafa am yenn kàddu yoo xam ne jullit ku ñuy wax ab jullit te njullitam wér war naa dépassé yooyu kàddu. Ndax yéefari Xuraysin yi nga xam ne ñoom Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ñu xamal ci alquran ne ñoom ay yéefar lañu, te yonent bi rey leen ca Badar ak ca Uxud, sawara lañ jëm. Ñoom ñooñee alquran ci jëmmi boppam sax ba muy wax ci ñoom dane: wala in saaltahu man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah.
Allahu akbar.
Moo xam Abu Jahlin la, moo xam Walid ibnu Mughira la, moo xam Umayata ibnu Xalaf la, wala Ubay ibnu Xalaf, ak kum man di doon ci sanadiidu Qurays, ñoom ñooñee Yàlla nee na yonent bi koo ci questionné na ko kan moo bind asamaan ak suuf, bind jaam ñi, lam lay tontu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom kon amoon nañu pas-pas bu wér ci tawxiid rububiya, ci ne lu nekk ci kaw suuf di daagu di mbindeef, borom bi tabaraka wa taala moo ko sàkk. Moo tax côté boobu ñoom wéetaloon nañ fa Yàlla. Waaye tawxiidu rububiya képp daa doyul, waaye tawxiidu uluxiya mooy ñëw complété ko, tawxiidu asma wa sifaat ñëw, nit ki ngëm yàllaam doog a mën a nekk ngëm Yàlla gu wér.
Naam.
Kon bu ñu demee ba ab jullit bu ne moom daa dugg ci diine islam wala daa juddoo ci diine islam, Yàlla mooy yàllaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo di bi yonentaam, muy dem ba xool mbindeef moo xam ne boo xoolee téeméeri téeméeri at ci ginnaaw judduwul, Wala bal sax tëkkuñu sëyu ndeyam.
Naam.
Waaw, ba muy am mu daal di jël kookee daal ne mooy borom jaam ñi, te gis na ne moom ma muy wax borom jaam ñi am na jaam ñu ko dàq jaamu Yàlla fuuf ci jaami Yàlla yi, gën koo ragal Yàlla, ëpp ko wilaaya. Mu ne diw sàngam mooy borom jaam ñi wala moom moom jamono. Loolee sikk sàkk amul ci ne mooy bokkaale Yàlla ci rububiya.
Naam.
Mooy jël loo xam ne Yàlla rek ko wéete mu di ak bind, nga askanale ko keneen ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Loolee dafay génn nit ci li nga xam ne mooy diine islam.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag comme niñ ko waxee woon léegi rek, bu fekkee ne koo xam ne ca kaw ga la juddoo, lu bari xamu ko ci diine, wala maanaam wàcc bees la ci diine ji, lu bari ci diineem leeru ko, mu ànd ak awaam bi di wax wax yu mel noonu, fas ko gëm ko, kooku bu boobaa dañu koy jàngal lislaam, détaillé ko, leeral ko, xam ko, waxal ko danse yi nekk ci bokkaale, ni muy génne nit ci diine islam. Bu boobaa bu ko defee rek, bu boobaa amatul lay, day génn ci diine ji. Waaye bu fekkee ne nag moom xamu ko, boobaa la ma jàpp daal mooy nañ ko dogal ngant te jàngal ko diineem. Bis bu ko xamee nag lay dagg na ci moom.
Macha Allah, am na solo. Jazakumullah xayran. Xam naa beneen tomb rek, léeg-léeg am na ñoo xamante dañuy wax.
Waaw, kii bi dafa xaw a suufe de, wax ji dégguma ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Am na ñoo xamante dañuy wax naan yéen aaya yi nga xamante ne moom moo doon wax ci yéefaru démb yi, yéen aaya yooyu ngeen di jël di ko dóor ci jullitu tey yi. Léegi ñooñu lan lañ leen di tontu? Ndax li ñu wax wér na wala wérut?
Waaw, alhamdulilah, loolu moom waaw lan la. Te demal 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 foofu fooy. Waaw, loolu ñi koy wax ñàkku lay képp la, ndax bu fekkoon ne laaye ji wàcc ci yéefar rek, maanaam yéefar ba doon bokkaale Yàlla, wala bay xeex lislaam, wala def ak mooy Yàlla, laaye daal di wàcc dal ci kawam. Bu ñu nee laaye joojee waruñ koo jël di ko askanale ci benn jullit boo xam ne daa jëf jëfi yéefar boobee taxoon laaye ja wàcc. Kon bu boobaa mën nañu ne laaye yi wax yi digle julli ak génne azaka ak aji Màkka, kon lan moo teewoon ñu ne laaye yooyu tënk ko ca saxaaba yi mu wàcce woon képp yam ca.
Allahu akbar.
Xanaa jànguñu al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab.
Saxeex.
Mooy bépp laayab alquran boo xam ne li sababu mu wàcceem lii ak lii la ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëf jooje képp koo xam ne si jëf nga ko, laaye jooje day dal sa kaw ba ilaa yawmil xiyaamati. Moo xam nag bu deeg bokkaale ak Yàlla goo xam ne laaye da caa wàcc di ŋaññ yéefar ya ci jaamu guñ doon jaamu ay xiram, muy ay bant ak i doj ak biddiw yeeg malaayka yeeg yu mel noonu, laaye ju ci wàcc ba dugal leen sawara ca loolee, képp koo xam ne da ngay jaamu bàmmeel wala ngay jaamu nit kuy dund di ko yàllaal wala nga jël cërub Yàlla di ko jox keneen, laaye joojee ci jëmmi boppam day dal ci sa kaw di la atte ba ilaa yawmil xiyaamati. Ndax nañu bàyyi xel ne alquran jii ni risaala yonent bi alayhi salaatu wasalaam matalee, nga xam ne risaala bi dafa matale ci bépp mbindeef bu Yàlla sunu borom sàkk ci kaw suuf. Boo duggee ci lislaam, maanaam attey lislaam yépp ni muy war a ci sa kaw, muy ndigal yi ak bàyyi tere yi, bépp laaye boo xam ne tim day wax ci wàllu sirk, képp ku dugg ci diine islam, laaye joojee da lay engagé, da nga koy engagé wu, da nga koy jël bu di moytu li nga xam ne si moo di bokkaale Yàlla, wala boo ko defee tàbbi ci li nga xam ne si moo di sirk ga borom bi tabaraka wa taala doon wax. Loolu mën nañ ci andi misaal yu dul jeex, mën nañ ci andi ay misaal yu dul jeex. Waaye bu ñu bëggee wax loolu, ñàkkoo lay moo koy waral ak benn tim bëgg a tënk alquran ci benn jamono, bëgg a tënk diine l'islam ci benn jamono, ne maanaam ña fekke woon wàcc ga ak démb ñooña la l'islam concerné, waaye ñun l'islam concerné wuñu. Déedéet, mbir mi demeewul noonu. Kon bu boobaa digle buñ ne al amru bil maaruf, kon an nahyu ani munkar dusul am njariñ, te ñaar yooyu ñooy lënkaloo faaw.
Macha Allah.
Ndax dafa bokk ci li Yàlla tagge xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñoo gën ci xeet yi, mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna ani munkar. Wa tanhawna ani munkar nag Munkar ga ca gën a yées, gën caa bon, tey gàccaal nit ki àdduna ak àllaaxira, mooy jël cërub Yàlla di ko defal keneen. Moo xam bant la, moo xam xeer la, moo xam doomu aadama la, moo xam ku faatu la. Bu boobaa ku ko man di def, laaye ju ñëw di ŋàññi mbir moomee ak di tëkku kookee, laaye joj day dal sa kaw. Boo ca delluwul ginnaawatim, lu Yàlla dencal ñooñee ko def ba faatu ci ak sirk, boo ci delluwul ginnaaw, boo ci faatoo tim fa nga jëm.
Macha Allah, waa dex jiddan. Amaanaa beneen laaj sax, mais dama bëgg a bàyyi mbokk yi nekk ci suuf, comme ku mel ni Ibnu Hajar, ku mel ni Abu Muhammad ak ku mel ni Cheikh Hassan, ñoom ñu ñëw bu fekkee am nañu ay laaj wala taaliqaat. Su ko defee laataa maa ñëw ci, am naa laaj bu am solo bu ma dencaat fii tamit. Mi nga kon mbokk yi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, macha Allah, waxtaan bi am na solo, jazakumullah xeer.
Irfa sawtak.
Ma ne macha Allah, waxtaan bi am na solo, jazakumullah xeeran, yal na Yàlla fay mbokk bi yiw. Bon, def na si jàngat bu am solo, comme question bu mujjee bi nga ko laaj. Ñenn ñi nga xamante ne dañuy wax ni aaya yi wàcc si bokkaalekat yi, yëfër yi, moom lañuy jël di ko dóor seen kaw. Loolu nag mu nekk li nga xamante ne moom tegul fenn. Mu wax si wax bu am solo nag, mooy la moo tax ñu aay yeneen aaya yi wàcc lu mel ni julleek yu mel noonu, waxuñu si ñooñu rek la yem. Kon loolu day war ne moom aaya su wàccee di wax lenn, yemul si ku mu wàcc rek, képp ku def lu mel noonu loolu day dal sa kaw. Lu dul aaya yi nga xamante ne day wàcc ñu xam ne lii daa am ñu ko jagoo, wala lii yonente bi moo ko jagoo moom dong, ñu xam ne ah lii da texte boo ñëw leeral ne ñii ñoo ko jagoo, boobaa dañ koy nangu. Mais si nu mu ëmbee moom dara bu wàccee moom si ñëpp la wàcc, atee ñëpp si bokk. Amul ne ñii moom ay yéefar ñoo ko moom, ñun bokkuñu si leneen, loolu moom comme nu mu ko leeral rek, waaw. Loolu lañ si bëggoon a kii daal, waaw.
Macha Allah, am na solo, hayakumullah. Kon Abu Mohamed, bismillah, fadal. Abu Mohamed, tijjil sa micro te nga wax. Mbokk bi daa mel ni day nelaw le. Cheikh Hassan, fadal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, di wax ni jazakallah xeyran Cheikh Aboubacar Sadiq. Waxtaan wi am na solo trop, ndax tawxiid moom mooy li nga xam si ni moom la ñu war di waxtaanee saa su ne. Moom la ñu war di waxtaanee saa su ne, ndax moom mooy tàmbalikaay bi. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tawxiid la tàmbalee daawaam. Diiran bi mu nekk Màkka yépp, wala li ëpp ci li mu nekk Màkka yépp, julli wàccul, woor wàccul, ci tawxiid rek la doon woo jaam ñi.
Wallahi.
Kon waxtaan wi waxtaan la woo xam ne si ni waxtaan wu am solo la, te tawxiid dafa am lu ci nekk. Tawxiid moo mën a bennale jullit ñi, bal moo mën a bennale nit ñi. Nit ñi pour ñu bennoo faaw dañuy jàpp ci lenn. Moo tax borom tabaaraka wa taala di wax naan: qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ñëw leen ci baat boo xam ne si ni daf leen yemale ñun ak yéen, te baat boobu mooy baatu laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah nag waxuñu nit ki di ko tudd noonu, loolu baax na, nit ki di ko tudd baax na, waaye nag ngir mu jariñ la day fekk nga xam baat boobu lu muy làmboo ba noppi di dund baat ba la muy làmboo. Moo la borom bi tabaaraka wa taala di wax naan: illa man shahida bil xaq wa hum yaalamuun. Ñi nga xame si ni dañoo seede dëgg dëgg, foofu borom xam-xam yi dañ koy firee laa ilaha illa allah, waaye nag wa hum yaalamuun, te fekk li ñu seede xam nañ ko. Li ñu seede mooy lan? Li ñu seede mooy seede nañu ni amul lenn loo xame si ni lu ñu fi war a jaamu la, amul lenn loo xame si ni lu ñu fi war a toroxlul la lu dul borom bi subhaanahu wa taala.
Loolu nag jaam bi bu ko seedee te xam ko, dana xam ni lépp loo xamee si nii dañ ko fiy jaamu, mbaa ñu ko fi yaakaar, mbaa ñu ko fi jox benn benn dayo ci anamu jaamu Yàlla yi, loola jullit boobu loola waru ko. Kon tawxid moom nekk na lu am solo.
Macha Allah.
Léegi damay ñëw rek fi nga daanalee sànq di wax ci ñi nga xamee si ni dañuy wax ni bu ñu waxee aaya sàngam, ñu ne la aaya bi ci yéeféer yi la wàccoon. Lan moo tax ngeen di jël aaya boo xamee si ni ci yéeféer yi la wàccoon di ko indi ci jullit ñi? Alquran daanaka mën nga ne aaya yi ëpp ci alquran ci yéeféer yi, rawatina ci yahuud yi la ko Yàlla wàccee. Même ñoom sax aaya yi ñuy jël, ndax loolu ñoom bu leen arrangé rek lañ koy wax. Waaye ñoom boo leen laajoon tey jii lan mooy dalilu tasawuf, dañ naan la tasawuf mooy ixlaas. Yàlla nee na wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Kon loolu mooy tasawuf. Aaya bi ci ñan la wàcc? Aaya bi ci yahuud yi la wàcc. Yàlla yahuud yi lay waxal fii, wama umiru, digaluñ leen ñoom yahuud yi, digaluñ leen lu dul ñu jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Léegi yow boo bëggee jël aaya boo xam si nii ci yahuud yi la wàcc, nga jël ko ni loolu mooy te loolu du tasawuf. Ñoom ñoo ko bëgg, waaye ñoom damay wax rek, ñoom buñ bëggee jël ay aaya taf ko seen kaw, dañuy jël aaya taf ko seen kaw. Léegi nag bu aaya ñëwee di wax loo xam si ni lu baaxul la, di tere loo xam si ni lu baaxul la, ñu ne aaya yi moom ñun taxuñoo jóg. Fi borom bi tabaaraka wa taala di waxee ni atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun. Aaya bi ci ñan lay wax? Aaya bi tamit ci yahudi la wàcc. Waa léegi boo fekkee jullit bi nga ne ko jullit dey lépp lu muy digle dakaa war a def, mu ne la lan mooy sa dalil? Nga ne ko Yàlla nee na atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun. Loolu mooy sama dalil. Léegi est-ce que dalil bi munaasabul ak yow li nga ko wax?
Naam, macha Allah.
Te pourtant dalil bi mi ngi wàcc ci yahud yi. Est-ce que kon danaa la loolu Yàlla yahud yi lay waxal? Léegi man mën naa di digle lu baax ba pare di def lu bon, ndax aaya bi waxut ak man. Loolu xeluwul, yenuwul maanaam. Moo tax saxaaba yi dañoo amoon ak dégg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee ci yahud yi daan ne laana allahu alyahuda wa nasara ittaxazu xubuura anbiyaihim masajid. Sunu yaa Aysa lan la ko déggee? Déggul ni aaya bi day wax yahud yi ak nasaraan yi la aaya bi di wax, déedéet, dafa ni yuxadiru ma sanaawu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jublu ci wax ni Yàlla rëbb na yahudi ak nasaraan, waxul ni dafa rëbb yahudi ak nasaraan kon yéen bokkoo leen ci de, déedéet. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yuxadiru dafay maanaam dafay maytuloo ma sanaawu ñoom la ñu def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci jubloo maytuloo ñoom lañu def. Kon saxaaba yi ñoom déggin boobu lañ amoon. Kon loolu du wax, loolu du wax. Dañuy jàpp tamit la nga xam si ne Abdullah Ibn Abbas waxoon na xawaa, déedéet, loolu du qaayida boo xam ne muttarid la wala muttarida, déedéet. Waaye benn dafa amoon benn jamono bu amoon Ibn Abbas waxoon ko, waaye loolu tegtalewul ni da ngay jël aaya yépp nag, aaya bu ñu wax rek nga ne non, aaya bi ci yahud yi la waaj. Kon lu bari ci alquran daanaka mën nañ koo bàyyi. Kon xam naa maa ngi daanele foofu sama kàddu.
Waaw, macha Allah, am na solo. Abu Mohamed, Abu Mohamed.
Naam.
Bismillah, fadal.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, boo amee laaj wala taaliqaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi ngi jaajëfal mbokk mi Cheikh Aboubacar Siddiq Ndaw, di ko wax ne ko jazakallahu xayran wa barakallahu fiik.
Amin.
Di la wax ne la zaadakallahu ilman.
Amin.
Kathara allahu amsaluk ak taaliqaat yi.
Amin wa iyaakum.
Ak taaliqaat yi nga xamante ne Cheikh Hasan def na ko. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ahlu tawxid, ndax comme ni ko cheikh bi waxee, tawxid moo tax Yàlla bind jinne ak nit, wàcce leen ci kaw suuf. Borom bi subhaanahu wa taala wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ci tafsiru Ibn Abbas illa li yuwaxidun. Kon yabudun foofu mooy maanaam ñu wéetal borom bi subhaanahu wa taala, jaamu ko. Ndax tit ki jaamu Yàlla boo mën a def ci kaw suuf, ak lu mu rëy rëy rëy, ak lu mu baax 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 baax, boo dajeeg borom bi subhaanahu wa taala indaale benn bokkaale Yàlla, su boobaa yow doo texe. Kon lii thème bi amul lu ñuy waxtaanee ci kaw suuf wala ñu koy waxtaanee ci diine Yàlla ji Boo xamante ne maanaam féete na kaw thème bii nga xamante ne moom lañ jël tey di ko waxtaane, muy tawxid. Te nag dafa war a bari, dafa war a bari lool lool lool, ndaxte maanaam dañuy dund ci dëkk boo xamante ne shirk daf fee tasaaroo, ñaan ku dul Yàlla daf fee tasaaroo, dem ci ab njabarkat di ko diis sa soxla, mu lay wax loo xamante ne lii xew ëllëg, di la waxal sa suba ak sa ginnaaw suba nga koy gëm. Loolu dafa tasaaroo ci réew mi. Ak yeneen shirk yoo xamante ne maanaam di yàllal nit, di yaakaar keneen ku dul Yàlla mu dimbale la, fajal la soxla. Loolu daanaka dafa tasaaroo ci réew mi nga xamante ne moom la ñuy dund. Moo tax maanaam importance su tawxiid, man gisuma loo xamante ne maanaam ñi ngi koy waxtaanee loo xamante ne moo ko féete kaw. Ndaxte maanaam nit ki mën na def bàkkaar yu bari. Lii waral ne maanaam léeg-léeg nit ki dina def ay bàkkaar maanaam, mais boo ñëwee ci moom di ko dénk, lan nga ko war a mën a njëkk a dénk? Mooy tawxiid. Ndax yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee, loolu la njëkk a xeex ba pare, loolu la lijjanti ba pare ba mu féete boor, mu soog a indi yeneen yi. Ndaxte Jibril ci benn hadis, yonente bi alayhi salaatu salaam daf ne ataani Jibrilu, nee na Jibril daf maa dikkal, fa basharani, mu daan may bégal, ne ma man maata min ummatika, képp koo xamante ne dafa faatu ci saw xeet, laa yushriku billahi shay'an, te bokkaalewul Yàlla ak dara, daxalal janna, dafay dugg aljana. Yonent bi alayhi salaatu salaam lan la ko wax? Wa in zana wa in saraq, donte dafa njaaloo, donte dafa sàcc. Mu ne ko wa in zana wa in saraq, donte dafa njaaloo, donte dafa sàcc. Kon ndekete nit ki mën naa ñëw yomal xiyaam indi ay bàkkaar yu bari, waaye bu soobee borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko, bu ko soobee mu mbugal ko, mais la chaque bu indaalewul bokkaale aljana la jëm. Ndaxte inna Allaha la yaxfiru an yushrika bih wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla nee na du ma baal, du ma jéggal koo xamante ne daf may bokkaale, waaye dinaa jéggale nag beneen bàkkaar boo xamante ne moo gën a suufe bokkaale Yàlla. Kon loolu buñ ko doon jàngal jut ñi di leen ko wax, yaakaar naa kon heure bi war nañoo dépassé ñaan keneen ku dul Yàlla, wala di wakkirlu, wala di dimbali ko ci ay njabarkat. Waroon nañoo mën a dépassé fii ne, waaye daanaka li gën a néew ci nit ñi ñooy waxtaanee tawxiid di ko tasaare ci biir nit ñi mooy ahlu sunnati wal jamaa. Kon nag yu mel nii Yàlla na Yàlla def ñu koy baril. Dafa war a bari, dafa bari bari. Di ñaanal cheikh yi nga xamante ne maanaam ñoom it daanaka yàgg nañoo leen a déglu ñuy wax ci tawxiid, yàgg na lool, bari na bari na sa daanaka seeni xutba ak seen yu bari daanaka ci tawxiid rek la ñuy wax. Cheikh bi Aboubacar Ndaw yàgg naa koo déglu, mais daanaka li ëpp ci ay xutbaam ak ay waxtaanam ci tawxiid lay wax.
Wallahi lii laa bëgg a wax.
Wallahi lazim, man yàgg naa koo déglu, man néew na ma koy dégg muy wax ci leneen lu dul tawxiid, néew na.
Naam, saxeex.
Waaw, Xasan tamit taaliqaatam dafa am solo, maanaam li muy leeral ci sunna moom macha allah, loolu moom daanaka ñun waxuma la sax ay tullab, waaye ay tilmis yoo xamante ne daanaka ñu ngi ciy jàngee lu baree baree bare.
Macha allah.
Kon nag duñ def dara du leen di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen, dëgëral leen ci yoonu alquran ak sunna.
Amin amin.
Aywa, barakallahu fiikum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon man benn aaya dong laa ci bëgg a taaliq, ndax waxtaan wi matale na. Su ko defee ma ñëw ci question bi nga xamante moom laa bëgg a laaj Aba Abdurahman Cheikh Aboubacar. Comme li nit ñi di wax naan aaya yi nga xamante moom ngeen di jël di ñu ko dóor mooy aaya yi nga xamante ni moom la moo doon wàcc ci yéefar yi. Yàlla dafay wax ne inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani israila aksara alladi hum fihi yaxtalifuun. Aaya boobu Yàlla dafay wax ne alquran day ñëw di nettali li nga xamante ni moom lu bari li nga xamante ni banu Israël moom lañ doon wuute. Kon léegi xanaa kon dañuy wax ne kon alxuraan ci pour ba waa banu Israël kese la, comme li mbokk yi wax ne ni kon duñu julli, duñu woor, duñu dem Màkka, dañ ñaan kon li Yàlla wax la rek. Kon loolu waxi caaxaan dëggantaan la. Kon xam naa ñu ñëw ci beneen tomb, mooy Aba Abdurahman, léeg-léeg nga dégg ñi nga xamante ni dañoo gëm lii di waxdatul wujud, ñoom dañuy wax ne ñun dañuy bokkaale Yàlla ñun ñii. Nee na ndax lan? Ndax ñun dañoo reconnaître ne leneen am na fii ci kaw suuf lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Nee nañ loolu moom mooy shirk. Léegi ñooñu lan nga leen di tontu? Bismillah. Xam naa mbokk yi ñu tàppate waale rek.
Alhamdulillah.
Si Abu Jamil, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu sunu mbokk yu baax yi doon def taalixaat yu am solo yi, ku mel na Ibnu Hajar ak Cheikh Magat ak Cheikh Nasiru Sunna. Moom yàgg na maa topp rudur yi nga xam ne moo ngi koy def ñenn ci waa bidaa, di leeral lënt yi nga xam ne ñoo ngi koy faral di def, rawat na ci taqdisul asxaas. Def naa ñaare sax dama ci faral di def ay commentaire ci rudur yooyu, macha Allah.
Macha Allah.
Di ñaan borom bi tabaraka wa taala, yàlla nañu Yàlla saxal ñun ñëpp ci àll kitaab wa sunna.
Amin.
Ñi ci ñëwagul, yàlla na Yàlla defal leen hidayatu tawfiq.
Amin.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo gëm wahdatul wujud, mu nekk pas-pas boo xam ne bu yàqu la, nekk pas-pas boo xam ne mboolom yonent yi Yàlla mësa yónni yépp jox leen diine, pas-pas boobu daa wuuteeg seenum njàngale. Min la dun nuuxin ila Muhammadin sallallahu alayhi ma wa sallam, la tàmbalee ci yonent bi ba ci yonent Yàlla Muhammad, mboolam yonent yi fi jaar yépp pas-pas bañ doon woote benn la, waaye lii di wahdatu wujud ñoom mësuñ koo xam. Moo tax mboolam ñi ko masa woote ci àdduna, ci diine lislaam, di askanoo ci lislaam, fésal ko ci jamono bi nga xamee ne lislaam am na doole te réewi jullit yi ñoo ngi atte woo ci lislaam, ña ko masoon a fésal ñëpp dañ leen a mujj daal di atte rey, ndax dañ borom xam-xam yi bokk ak ñoom jamono dañ leen a takfiir, xaadi jay atte teg ci ñoom li nga xam ne mooy atte murtad, ñu rey leen. Loola mën nañ caa andi ku mel na Xallaaj, ku mel na Ibnu Sabiin ak ñeneen ak ñeneen ci ñoo xam ne mooy xulaatu suufiye yi nga xam ne dañoo gëm wahdatu wujud. Wahdatu wujud mooy mbindeef yëpp Yàlla lañ, mooy jël mbindeef yëpp jox leen benn tolluwaay ne ñoom ak Yàlla ñoo tolloo, Yàlla lañu comme ni Yàlla nekk Yàlla.
Def leen Yàlla.
Mbaam mi Yàlla la, xaj bi Yàlla la, yére bi nga sol Yàlla la, garab gi Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu wax dëgg Yàlla, Firawna sax gëmul woon loolu.
Saxeex.
Firawna ci jëmi boppam moo gën a wér pas-pas ñooñu, ndax Firawna moom gëmoon na ne mbindeef képp la, gëmoon na ne am na Yàlla joo xam ne mooy rabbukumul a'la, moo féete kaw lépp, muy borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ba muy woote woo ak Yàlla dane ana rabbukumul a'la, maay borom bi gën a kawe. Daa jéem a tungoom boppam ngir tolloog Yàlla, xam na ne Yàllaa gën a kawe lépp. Kon ñooñu lañ leen di tontu mooy ñoom ci jëmmi boppam xetug lislaam dañ koo banamtiwul bay tàbbi ci diine islam, bay wax ci diine lislaam ji. Tumurankeeg lislaam moo tax ñuy daagu ci kaw suuf, waaye kon ñoom ñëpp lislaam atte na leen atte murtat, ñu rey leen.
Saxeex.
Moo tax genre kuréel yooyu ñooñu jëriñoo nekkal di débat ak di waxal, ndax bokk na ci ñi gën a wow bopp ci kuréeli bidaa yi mooy kuréel bi nga xam ne dañoo gëm wahdatu wujud, ak ñi nga xam ne ñoom dañuy woy ay kimit, ak ñi nga xam ne ñoom dañuy woy ay quraaniyuun, te ba ñooñ damay wax ay nukraaniyuun lañ. Ñetti kuréel yii dañoo bokk ci kuréel yi nga xam ne ñoo gën a dëgër bopp te gën a jafee wax ak ñoom ci convaincre leen ci waa bidaa. Ndax xam nga xool mbaam muy dem nga ne Yàlla la, sa xel ci jëmmi boppam rek moom moo la jëkk a weddi ne la waxoo dëgg.
Dëgg la.
Ndax tey ki gëm wahdatu wujud ne lépp Yàlla la, tey man ak moom bu ñu àndoon di dox, mas naa ko wax benn waay mu jóg rek ne damay songo, ma ne ko bismillah. Fekk booba wahdatu wujud gii la doon woote, ñu toog di débat, mu ne ma lépp Yàlla la. Ma ne ko yow nangu nga ne kon xaj bee boof tëdd Yàlla la? Mu ne ma waaw waaw, Yàlla la kay. Ma ne ko waaw, léegi man ak yow bu ñu àndoon di dox ak sa papa, wala man ak yow ñuy dox ba yem ci xaj bii, ma ne la sa baay lu muy tëdd fii, nga ne ma ana sama baay, ma daal di joxañ xaj bi ne la xaj bee sa baay, ndax di nga ko nangu? Mu daal di mer na ma lu tax nga di ma ko wax? Ma ne ko àtte nga sa bopp. Kon xaj bi ba nga ko bañalee sa baay, xam ne xaj la, Kon nan nga koy askanale ne xaj bi Yàlla la?
Waaw. Saxe.
Kon yow sa xel ci jëmmi boppam moo la jëkk a weddi.
Dëgg la.
Moo tax borom xel mu normal dëgg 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 dëgg, te ànd ak conscience am dëgg dëgg, ñaare pas-pas yu mel noonu du ci dugg.
Mhm. Mhm.
Moo tax kuréel la boo xam ne daal man li may wax ci ñoom ci gàttañtalu daal mooy ñu jara moytu lañu, ñu jara moytu lañu.
Mhm. Dëgg la.
Ko amul benn niveau bi booy wax ak ñoom mën nañ laa tàbbal ci guuta daal, ndax dañoo bari ay lënt.
Mhm. Dëgg la.
Aha.
Macha Allah. Léegi foofu noonu am naa fa beneen laaj. Léeg-léeg da ngay dégg ci ñoom ñoo xamante ni dañ koy wax saraxatan, mais am na ñoo xamante ni dañ naan loolu waxin la, waxin la.
Waaw.
Léegi est-ce que loolu noonu dinañ leen ci mën a dogal ngan jàpp ne non, lii waxin la, lépp Yàlla la, waxin la, waxin la, dégg la laaj.
Maanaam lan ji? No, diine lislaam, diine lislaam, diine lislaam amul wax ba daaneel na waxin la.
Comme waaw.
Waxin mooy li Yàllaa ko yonentam wax, mooy waxin.
Dëgg la.
La Yàlla wax mooy waxin. Waaw, la yonent bi wax mooy waxin. Leneen lu waay wax lu wuuteeg ñoom, loola du waxin.
Waaw. Saxe.
Aha, ay caaxaan képp la.
Ay caaxaan képp la. Léegi nag léeg-léeg nga jékki-jékki ci beneen pas-pas tamit ñu duggaat ci, ndax dafay bokk ci wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mooy wane ne Yàlla kenn du ko gis, lu mel ni gis Yàlla.
Dégguma. Waaw.
Pas-pas boobu noonu, loolu dafa bokk ci doomu aadama mu war a gëm ne boroomam du ko gis fii ci kaw suuf. Léegi ñooñu nga xamante di woote woo loolu noonu, loolu lan mooy seen xukm, lan mooy danger bi, ak Yàlla naka la ko gisee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko gisee?
Waaw, bu fekkee ne maanaam ki nga xam ne dafay woote woone borom bi tabaraka wa taala dañ koy gis fii ci àdduna, wala moom sax mu yor ay wird tàggat ci ay doomu aadama di leen ko jox ba ñu àgg fenn fa, seytaane feeñu leen ne leen maay Yàlla, ñu ne gis nañu Yàlla ba naan lépp Yàlla la.
Mhm. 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 Mhm.
Bal sax am na ci ñoom ne dañuy yegg sax ci li nga xam ne bu ñu yeggee ci fanaaw ak baqaa, dañuy mujj bàyyi julli farata yi moom dañu koy teggeeku, dootuñ ko def, nekk ci ak mooy Yàlla na àgg nañu.
Mhm. Saxe. Mhm. Mhm.
Waliyaazu billah. Al imaamu Junaydi rahimahullah, benn waaye dafa ñëw ci moom na ko man day àgg naa ci Yàlla, mu ne ko xanaa sawara nga àgg.
Mhm. Mhm.
Kon ñooñu lañ leen di tontu mooy ñi nga xam ne dañuy woote woo ak gis Yàlla jàpp ne dañoo àgg, xanaa sawara la ñu àgg, ndax àgg ci sawara weesuwul ne gis naa Yàlla.
Mhm.
Ñu ne déetoo waay, nga bàyyi julli bàyyi woor lépp lu Yàlla farataaloon ci yow, bal sax ña ko def da nga leen di yëjji.
Mhm.
Loolu pas-pas boobu pas-pasu kéefër la, pas-pasu woote woo gis Yàlla ci àdduna kéefër la.
Mhm. Mhm.
Ndax loolu Alxuraan ci boppam moo dàq ne borom bi tabaraka wa taala kenn du ko gis fii ci àdduna. Borom xam-xam yi ahlu sunna yépp tàmbalee ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi mu yar, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne borom bi tabaraka wa taala kenn du ko gis ci àdduna. Ëllëg yowmal xiyaam lañ koy gis. Te ña koy gis yowmal xiyaam mooy ñi nga xam ne ñooy ña texe.
Mhm.
Daañu ko gis ca péncum Yàlla ma, daañu gis borom bi tabaraka wa taala comme ni mu ñëwee ci xadis boobu, da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di maanaam ni ngeen jàkkaarloog Laylatul badar, nga xam ne kenn du buuxante, ñëpp jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala. Moom la moo tax mu fassiruuna yu bari ak salaf tàmbalee ci saxaaba yi, ñoom lillazina ahsanu xusna wa ziyaada, baatu az ziyaada boobee muy Aboubacar Sadiq, Abdullah Ibnu Abbas ak ñu bari ci borom xam-xami saxaaba yi ak ci taabiina yi dañ ne az ziyaada googee mooy gis borom bi tabaraka wa taala ëllëg.
Mhm.
Te loolu mooy pas-pas bi nga xam ne ahlu sunna gépp dëppoo nañ ci, mu bokk ci seeni aqida, Yàlla kenn du ko gis ci àdduna, yowmal xiyaam nañ koy gis. Bokk na ca wujuhun yawma izin naadira ila rabbiha naazira. Borom bi nee na am na ay xar kanam yoo xam ne bu yowmal xiyaam yi day nëtëx rafet lool, leer nañ, ila rabbiha naazira, ngir jàkkaarloo guñ jàkkaarloo seen borom tabaraka wa taala.
Mhm.
Moo tax ñay texe ëllëg yowmal xiyaam ci péncum Yàlla ma daañu gis Yàlla, beneen ba daañu ko gis ci biir aljana.
Mhm.
Moo tax mbugal mi gën a rëy ci waa sawara te gën a metti ci ñoom, lakk gañ leen di lakk ci biir safara ak sedd bu metti ba leen di jàpp ci biir safara, mooy xañ nga leen Yàlla xañ jëmmam ju tedd ja.
Mhm.
Macha Allah.
Comme ni ko Yàlla sun borom waxe ci suratu Mutaffifin. Kon borom xam-xam yi dëppoo na ñoom ñëpp ne Yàlla kenn du ko gis ci àdduna, comme nim ñëwee ci texte yi, muy ci Alxuraan ak ci sunna. Yowmal xiyaam nañ koy gis. Kon ki nga xam ne dafa taxaw ne déedéet, Yàlla dañ koy gis fii ci àdduna, loolee pas-pasu kéefër la, ndax dafa weddi Yàlla ak yonentam. Moo tax ñooñu borom xam-xami lislaam yi dañ leen a takfiir.
Dëgg la, macha Allah. Dafa mel ni réseau bi daa daw de.
Waaw, liñ ciy dolli rek mooy boo demee ci hadisu Abi Umama Albahili radiyallahu anhu, moo ngay wax foofee ne: wa'lamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamuutu. Na ngeen xam ne seen borom tabaraka wa taala du ngeen ko gis lu dul da ngeen a faatu. Kon Yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaama lañ koy gis, waaye bët yii Yàlla sunu borom sàkkal doomu aadama ci kaw suuf mënul dékku li nga xam ne mooy jëmmi sunu borom tabaraka wa taala. Gis nga sax waa aljana buñ duggee aljana ka maanaam seen jëmm ji Yàlla da koy tëggaat, joxaat leen weneen melokaan woo xam ne dana mën a dékku bànneexu aljana, ba ñu mën a xéwloo li nga xam ne mooy xéwalu aljana. Tëgg googe Yàlla tëggaat nag seeni cër, muy bët yaag nopp yaag yu mel noona, loola da caa bokk bu leen Yàlla feeñoo ñu mën a dékku jëmmi sunu borom tabaraka wa taala. Waaye fii ci àdduna, bët yi Yàlla defal doomu aadama wala cër yi Yàlla defal doomu aadama, amu ci benn boo xam ne borom bi tabaraka wa taala mën na caa feeñu benn cër ci loo xam ne si maanaam ak melax luy tolloo ko melax wala cetal baaraam, borom di ko toog di ko nettali naan gis naa saa borom Yàlla démb. Mënul nekk. Moo tax yonent Yàlla Muusa ba mu ne borom bi tabaraka wa taala dama laa bëgg gis, Yàlla dane ko lantaraani, mënoo maa gis. Waaye borom bi ne ko xoolal montagne bi, su ma ci defee tajali feeñu montagne bi, montagne bi na teg buusewul, dara sikkul ci moom, loola day tekki ne kon mën nga maa gis. Waaye ba Yàlla feeñoo montagne ba lu tolloog xadru an mu la muy maanaam as cof ci baaraamu sànqaleñ, montagne ba ci jëmmi boppam dafa mujj nekk dakkan, mu nekk benn pënd daal di maasalo. Yonent Yàlla Moussa dafa xëm, ba mu xiqee dafa tuubal sunu borom tabaraka wa taala. Loolee la muy tekki mooy ndegam yonent boo xam ne dafa bokk ci ulul azm, bokk ci ñi ëpp kàttan ci mbindeefi Yàlla yi, Yàlla jagleel ko ab sañ-sañ boo xam ne jagleelu ko ñu bari. Ndegam moom ci jëmmi boppam moo amul pouvoir gis borom bi tabaraka wa taala ci àdduna fii, keneen ku dul ab yonent bu woote woo gis Yàlla subhanahu wa taala, loolee doy na sëkk misaal ne saytaane ko trompé, nax ko, feeñoo ko ci ne ko man maay sa borom Yàlla subhanahu wa taala, waaye gisul Yàlla. Bal sax gisug yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàlla ci laylatul mi'raj, loolee borom xam-xami lislaam yi ci jëmmi boppam wuute nañ ca, te la gën a wér mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisul borom bi tabaraka wa taala.
Naam, macha Allah.
Wallahu alam.
Am na solo lool. Léegi foofu noonu rek ma yégal quelques mbokk, am na ñoo xam ne ñi ngi def demande. Dafa am ñoo xamante ni tamit mooy ñi nga xamante dañoo gëm pas-pas bii nii. Ñoom boo leen waxee xista yonent Yàlla Muusa bi alayhi salaam, dañuy wax naan seen sëriñ moom ba mu demee fële ca Tuur Seyna, nee na montagne baa nga fa. Seen sëriñ loolu lay wax, nee nañ montagne baa nga fa. Léegi loolu ñu mu wuuteeg waxu Yàlla, léegi lan nga leen di tontu?
Waaw, alhamdulillah, ñun ñëpp xam nañu ne jamono yonent Yàlla Muusa ak léegi yàgg na lool. Te nañu bàyyi xel ne bari na ay barab yoo xam ne tey ñoo ngi koy askanele ay bàmmeeli yonent, te loolee wérul, amul fenn fuñ ci mën a sukkandiku. Misaal rek laa ciy joxe, mooy yonent yi, am na benn saxaabi yi bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas. Fan yële maa ngi gis benn mbokk Boo xam ne moo ngi nekk ca Siin. Nit ñaa ngay ziyaar bàmmeel ba, mbooloo ma di fa dugg. Waaye lañu fa bind mooy bàmmeelu Saad ibn Abi Waqaas la. Te ñun ñëpp li ñu jàng ci ku jàng xayaatu saxaaba yi muy seen dund, da nga gis ne Saad ibn Abi Waqaas moo ngi génn àdduna ci fu ñuy wax al Aqiiq, di benn gox ci Madina. Xawoon a sori Madina, nekkoon ci biti Madina. Foofee la ñu yenoo ab néewam daal di koy indi ba al Baqiya, muy armée li Madina, suul ko fa. Loola mooy la wér. La jël la keriya bàmmeel boobee, ñu askenale ko Saad ibn Abi Waqaas, ba mbooloo mu bari tey gëm ko, ñenn ñi di ko bind. Bari na barab yoo xam ne noonu la ñu ko askanelee ay yonent, tey yonent ya sax jaaruñ fa ba di fa tëdd wala faatuwuñ fa. Montagne boobu seen sëriñ ba dem, ana ban firnde la ci mën a am ne jabalu tuur bi Yàlla sunu borom di wax foofu la? Ndax Yàlla jabalu tuur rek la ñu wax, waaye waxul kenn barab sàngam la nekk. Alquran nag li mu ñu wax moom mooy montagne ba moom dafa nekk pënd, dakkan dafa maasaloo ak suusi nooy nepp. Ndax ginnaaw ba nag Yàlla da koo delloowaat mu mel na mu meloon, wala Yàlla delloowu ko ca, loolu moom alquran waxu ci, àdduwu ci, moo tax dañ ciy màndu. Wallahu alam.
Macha Allah, macha Allah, xayaakumullah, xayaakumullah. Non, foofu sax ñoom dañoo desee womatu, ndax Yàlla bu ne montagne ba dafa xar rek, sa sëriñ wax contraire rek, yow waroo jël sax waxu kenn ku dul waxu sa borom. Mais mal asaf, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Kon ñu jël quelques mbokk, su ko defee mbokk yi bu ñu amaatul temps leq li ñuy def, ñu yëkkati jotaay bi. Naam, xam naa yëkkati nañ kenn mbokk bi, bismillah. Naam, bismillah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah, fadal.
Salaam wa rahmatullah.
Ah, man de kanaa kontaan ci.
Ah, kontaan, macha Allah, ñoo la gën a kontaan. Yal na Yàlla barkeel.
Yal na Yàlla fay ci yow, yal na Yàlla fay pay bu gën ci pay bi.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin.
Maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di leen déglu ci suuf daal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu jël beneen mbokk, xayakumullah. Kon ñu jël bismillah. Waaw, bismillah, salaamaaleykum. Naam, salaamaaleykum. Ah, mbokk yi waxuñu de. Kon Aba Abdourahman. Kon mbokk yi, ku am benn Naam, boo ko ku amul looy taaliq rek ñu, wala cheikh bi bu fekkee am na lu mu bëgg a yokk, bu dee amul lu mu bëgg a yokk tamit ñu yëkkati jotaay bi.
Si Abu Jamil. Waaw, foofu de xam naa li ñuy kee rek, xam naa bu ëllëgee di bàyyi xel ñi commentaire rek, di mën a tëj seen commentaire yi.
Waaw.
Ndax ñoom Yàlla def leen a nattoo.
Waaw.
Fépp foo xam ne dañ fay leeral dëggu Yàlla, daañu ñëw di def jukko yi mala daal.
Saxeex, incha Allah.
Maa ngi gis Abdou Hakim Lo moo ngi naan yonente bi gis na Yàlla ci bëti xol la ko gis. Kon kay bëti xol kay ak bëti bopp bokkuñu. Ñiy woote woo gis Yàlla bëti bopp la ñuy wax. Ah, kon loolu moom doy na sëkk. Loolu moom jëru nga di ñu ko wax. Abdullah Ibn Abbas bokk na ci ñu ko firee noonu. Waaye la gën a lëng ci masala mi mooy yonente bi moom gisul borom bi tabaaraka wa taala.
Ñun bésu gis bëtu bopp sax lañ doon wax ñun. Waaw, ndax ñoom sang njaay dañuy wax ne.
Waaw, bëti bopp de la ñuy wax.
Ñoom bëti bopp la ñuy wax ñoom. Waaw, mi ngoog. Kon barakallahu fikum. Kon Cheikh Hassan yaag Abu Mohamed, bu fekkee ne am ngeen taaliqaat rek.
Waaw, naam, xam naa xaw na guddi nag. Ma ne dafa mel ne xaw na guddi tuuti.
Xaw na guddi.
Waaw, fii ne kay guddi na.
Te cheikh bi wax Guddi na, te cheikh bi li mu war a leeral daanaka leeral na lépp.
Macha Allah, kon baax na.
Kon xam naa ñu jéem a yëkkati jotaay bi rek, wala bu dee Cheikh Abou Mouhamad am na lu mu ciy dolli.
Macha Allah, xam naa di wax oustaz kontaan nañu vraiment, te bu fi gëj nag, bu fi gëj yow moom, macha Allah.
Waaw, bu dee commentaire da ngay wut kii, da ngay wut modérateur muy xool koo xam ne si ni day xool commentaire yi quoi.
Pourtant am na benn mbokk moo nekk modérateur bi, mooy Cheikh Mbacke, moo fi nekkoon keroog, doon def liggéey bu am solo. Xam naa tey dafa ñëwul, moom moo tax.
Waaw, tey dafa ñëwul. Waaw, noonu ngay def, bu ko defee gars yi wax lu ñaaw rek ñu kii leen, ñu miite leen.
Saxe kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Fa jazakumullahu xayran.
Jazakumullah xayran.